Xam nga. Parce que garab yi yokku kattan ñu ngi fi. Te ku ma jox garabu kattan, 3 jours laa la may, 3 jours du ko passé. Boo ko naanee 3 jours, fa la force da ngay gis résultat. Te nekkut loo xamante ne da nga koy naan après mu denc yow dootoo yëgaat, déedéet. Dafa nekk loo xamante ne day des ci sa sidit, parce que liquide la, mooy butéel yi ma teg nii, ñaari yi. Bu fekkee mënoo naan liquide bi, ñu jox la poudre. Boo demee nga mélanger poudre bi ak meew nga naan ko. Yow célibataire bi, boo ko naanee 2 fan di nga am problème sérieux.
Non, célibataire kay soxlawul loolu.
Am na benn sëriñ bu ma dégg fan yàlla ci internet bi. Mu ne day yokk kattan ci kurus. Gars yi nañ bàyyi fen.
Day yokk kattan si kurus.
Waaw. Côté boobu dama ciy lancer tuuti message rek balaa may ñëw ci garab yi. Sëriñ yi, bu ñuy wax ci internet bi, nañuy wax ci xam-xam te ñu bàyyi xasante bi ak diingaanante bi. Nit ku nekk la suñu borom may loo yow loolu nga xam, mais mënoo xam lépp. Mais da ngay gis kuy wax sax naan man li ma mun kenn mënu ko, loolu amut, c'est faux. Nit ku nekk ak Yàlla lum la may. May Yàlla dafa yaatu. Kon gars yi nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi di xëcc Sénégalais ci loo xamante ne du dëgg, te loolu dafa bari ci réew mi. Garabu kattan nag mooy li ma la wax, ñaar yi mbala puudar bi moo fi nekk, mbala bii boo ko xoolee mun naa la ko jox nga xool ko bu baax liñ ko mélangé. Xam nga ko, mu ngi fii ci réew mi ak liñ ci def yépp. Mais xam-xam dañ koy jàng, xam lu mun a faj nit, xam lu mun a jógloo nit. Bu nekkee bii lii nii maa koy defar ci sama loxo. Képp koo xamante ne da nga wax ne yokku awra amut, boo ñëwee ma jox la ñaari pot. Boo ko diwee gisoo résultat, foo taxaw yàqal sama der. Boo koy diw di yëg sa bopp 100%.
Day yokk awra.
Waaw, parce que awra sidit la di. Awra yàpp la ak sidit, amut yax. Te lu amut yax mun na développer. Te da ngay dégg ñoo xamante dañuy naan awra amul lu ko mun a yokk. Déedéet, ñooñu xam lu ñuy wax taxawut. Parce que exemple bi ma lay jox tey, boo demee entraînement, nga jël sa biceps bi di yëkkati saa su nekk, lan mooy développer yax bi? Yàpp bi mooy développer.
Waaw.
Kon la koy développer loo maanaam muscle bi ngay def, te boo naanee protéine mu gën a yokku. Kon lii nii bu fekkee da nga koy diw maanaam ci awra ak maanaam yàpp bi mu nekk ak maanaam sidit, day développer. Mais na fekk maanaam produit bi mu nekk produit bu baax. Dégg nga, ak yeneen yoo xamante ne lii day dindi hémorroïde, am na ñoom day dindi soccet, bari na ci réew mi ñoo xamante ne am nañ ko. Ak yeneen bagage ak wàllu lu jëm ci wàllu ndombu kaaraange yi, waaw.
Waaw, bëggoon nañ ñëw nag aussi tamit ci li nga xamante ni tey aussi tamit problème la fii si Sénégal, muy wàllum nopp. Wàllum nopp tam bëgg nañ nga ñëwal ñu si, parce que gis nañ ni lu jafe la.
Nopp moom yor nañ ci ay secret yu soxot, mënuma lim lépp. Am na butéel comme butéel yi bii ma teg nii, dama la koy jox rek nga def ko ci kaas, ñaan li nga bëgg ci ko jigéen ki, tuflu ko, woo turam neuf fois, tuflu ko, jox ko ko mu naan ko, saa si day jàpp. Boobu automatique la.
Si saa si.
Ci saa si. Ak yeneen yoo xamante ne dañ koy def ci xaj, nit ki topp la comme xaj. Ak yeneen yoo xamante ne dañ koy def ci per, ku jigéen ki takk ko, yow ku góor ki nga sey ak moom, même bu fekkee maanaam sax faram nga sey ak moom, loo liggéey jox ko ko. Ak leneen loo xamante ne mun nañ ko defal maanaam waajur yi, ñu defal ko seeni doom, ñu footee ko maanaam seen jiit laay, ñu sol ko, góor bu la tiim du affaire am du jóg. Ak surtout phénomène bi xew ci réew mi mooy nit ñi nga xam dañuy tëddee jabaru jàmbur yi. Am na loo xamante ne ñaar yi, benn bi dama la koy defaral ku ànd ak sa soxna, awra bi day bugg di def ay góom rek di dem. Am boo xamante ne buñ la ko defaralee, ku ànd ak sa soxna day kole, 30 personnes ñoo koy fekkee mu door a deñ. Même bu motee 29 sax mu des benn sax du bàyyi.
Du bàyyi.
Kon jeunesse bi daal li may wax, nañ jógaa seen bopp. Ndombu kaaraange yi nag mooy moom laa teg nii.
Waaw, dañoo bëgg a ñëw si foofu laa bëgg a ñëw, parce que yaa ngi wax naan 2000, yaa ngi bëggoon wax ci 2023 mooy nar a gën a garaaw 2022. Tey boo ñuy ñëwal ci kaaraange, parce que actuellement ni ñiy wax ñëpp ñu ngi naan Sénégal toll na foo xamante ni ku amul kaaraange yaa ngi si risque. Tey boo ñuy ñëwal ci kaaraange, nit ñi nan la ñu war a mën a def tey ba buñ la seetsee lépp luy musiba rek du leen mën a laal?
Waaw, kaaraange bi jiitu mooy moytu daw coow. Moytu daw coow. Benn ku nekk na def loolu ci boppam. Beneen bi mooy wàllu kaaraange bi nga xamante ne doomu aadama bi yitewu na ko. Lu la aar ci bët, làmmiñ, cat, nitu guddi, seytaani, accident, kortu. Ñun am nañu ndombum mooy bii ñu teg fii nii, dégg nga.
Bii en même temps buñ la ko defaralee ci Alxuraan lañ koy liggéeyee, buñ la ko defaralee. Même bu fekkoon dafa am da nga defoon crime sax, ay nit toog fii mbala nga war a génn sa kër, ay agresseur tëg sax nga gis leen. Boo tëjee bakkan yi am na looy jàng nga tourné ko ci ginnaaw balaa ngay wàcc, ñooñu am beneen soxla bàyyi la. Te mun nga jël sa yoon ba yegg fa ngay jëm te doo gis loo ragal. Ci li ma la lim sànq yépp nag da la ciy aar. Mais fii ku fi ñëw, boo buggee kaaraange bu soxor it ma jox la ko.
Kaaraange bu soxor mooy?
Waaw, kaaraange bu soxor mooy ku la liggéey dee, ku la demantu dee, ku la fexeyal def accident tali tali boppam dootu la tal. Loolu mooy kaaraange bu soxor. Kaaraange bu légère mooy loo xamante ne ku la def dara du ko mun a dal. Am na kaaraange boo xamante ne bu ma la ko doon defal tey, da ngay jënd ginaar bu weex nga indi ko. Saabu kese la, saabu. Ma teg saabu bi jox la ginaar bi, yow nga téye ko ci sa loxo, nga teg ko ci kaw saabu bi. Li ma la wax nga wax ko, ginaar gi day wàcc liggéey te du am paaka. Saabu boobu boo ko sanguwee, ku la liggéey balaa 7 jours mu wàcc liggéey. Loolu mooy kaaraange yu soxor. Ndombu tul yi ñu ngi fi. Gis ngeen leen vidéo yi, gis seetaan nga leen ba sonn.
Léegi ñun dañ laa seetaan, Bass.
Waaw.
Muy dañ la seetaan. Muy loo xamante ni bëriwul sëriñ yi nga xamante ni dinañ ci wax. Muy tulu pistolet. Bass, loolu yaar naa ñi ngi koy soog a gis Sénégal, sëriñ bi nga xamante ni moom dafa taxaw wane preuve ne moom day defar tulu pistolet. Tey boo ñu ñëwal si tul boobu.
Xam nga tul yi may defar yépp, li ëpp sama kaaraange. Jox naa fi benn waay benn ndomb. Ku la riir wut si la balaa mu yëg si daanu ci suuf di alangu. Ku xaj ci loxoom du ñëw. Ma ne ko bu la neexee ndomb bi defar naa ko ba pare, demal ci sa benn waay joo xamante ne danga koo yab nga tooñ ko. Defal histoire tuuti rek mu daw wut si la nga xool misaal. Man duma defar lu ñu essayé wu. Tulu paaka damay wax ne ku ñemewut paaka bul ñëw ci man. Dama koy liggéey takkal la ko, génnee sama paaka mbala sama jaasi. Ñu daas la ko ba sa yaram tàng jër, nga xam ne lii lu wér la, nga door a dem. Mais duma la jox loo xam ne dama lay naan tul la kese nga génn fale, suba nga xeex nit jam la nga dee. Sëriñ bi moo la reylu. Tulu fetel minti fois dama koy defar takkal ko ginaar dóor ko bal. Takkal naa ko fi nit sax, vidéo boobu ñu bari yoroon nañ ko. Dóor ko bal, affaire ba demoon naa sax ba am ca problème. Ñu ne ma ndax affaire bi bu tojoon nag rey waa ji, ma ne leen ci naka doomu aadama booy def dara te nga wóolu ko kay bu ci tiit dara. Kon tulu fetel ku ko soxla mu ngi fi, muy jaasi mu ngi fi, tulu laam sax mu ngi fi, waaw.
Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen tey ki nga xamante ni moom lañ dalal fii tey muy le général Bass. Macha Allah, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni wax na ko. Waaye tey dañoo toll ci moment bi nga xamante ni moment d'examen la. Muy wàllu bac, examen en général, muy BFEM, muy entrée en sixième. Ñu gis ni xale yi actuellement ni jàng bi dafa bëri ay problèmes yi nga xamante ni da ci am. Xale yi jàng nañ bay bëgg a dee. Tey ki nga xamante ni day préparer examen waroon la seet si, nan la naka la war a mën a def ba mën a génn ci examen yooyu?
Waaw, examen moom yi daaw daanaka ñi ma ci ñaanal ñëpp a réussir, te képp ku may seetaan moom xam na li may wax bu baax. Examen yi nag nga xamante ne ñu ngi ñëw it, ñama ñaanaloon daaw te ñu amoon boole nañ ma ak ñoo xamante ne seeni rakk lañ ak seeni mag. Te fa ma jaaroon ak ñooñu rek laay jaaraat ak ñii. Keneen ku ñëw ku bees it, fa may jaar ak gaay rek laay jaar ak yow. Wàllu côté boobu moom suñu borom may nañu ko, ñaanal nit examen, ñaanal nit kayit mu am ci.
Waaw, léegi bëgg naa ñu tamit ci li nga xamante ne tamit moom mooy wàllum kayit, ndaxte suñu mbokk moodu moodu yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew, ñoom dañoo bëri ay jafe-jafe yi nga xam dañu koy am ci wàllum kayit, ndaxte gis nga parfois nga gis ñoom dañu am ay 10 ans wala 20 ans am problème kayit. Tey ku la seet si woon wala mu wala pour problème kayit?
Problème mu kayit, képp koo xamante ne daf koo bëgg, danga may jox sa tur ak sa sant, ma def consultation bi ba xam lan mooy sa jafe-jafe ak lan moo la kale. Bu fekkee xam naa ko, bu laajee sarax, ma digal la nga defal sa bopp sa sarax. Man duma jël saraxu kenn parce que saraxluwuma. Sarax nit danga koy dem joxe maanaam ñi koy yelloo, sinon nga defee ko ni nga xamante ne noonu lañ la ko santé. Mais li ëpp ci réew mi léegi, sama mbokku sëriñ yi dañ lay laaj sarax dugal ko seen poos. Moo tax ñu bari ñu ngi wut maanaam li ñuy wut te li ñuy wut mënul faju, dem nañ sax ba gëmatuñu sëriñ. Te loolu kese moo koy sabab. Mais buñ la xoolalee daal xam lan moo la gàllankooral ba kayit yi mënuñoo génne, ñu sant la sarax boobu nga defal ko sa bopp. Mënoo ko def it, boo ko yónnee fii damay woo sa mbokk mu nekk maanaam mu taxaw, ma def ko ci kanamam. Bu soobee Yàlla, incha Allahu taala, bu laajee ma tuural la, ma tuural la. Bu laajee ma envoyé la say sangat, nga envoyé la sa sangat. Te soo ko laalee, bu soobee suñu borom, kayit yi dinañ génne ci nu mu gën a gaawee.
Mais Bass, dafa am tey ñu bëri ñu ne tubaab neexul jàpp. Est-ce que loolu da nga ñu koy confirmer wala?
Aha, Man jàpp naa tubaab koo xamante ne dem na ci tubaab boo xamante ne borom alal la, waajuram ñu bari xam nañ ko ca réew moomu. Muy génn ak doomu kooku, maanaam ba def ko naka sudut noonu, te sama bagage ñoo ko téye. Tubaab dañ koy jàpp ba ne ñot, tubaab dañ koy noot. Ni ñuy jàppee doomu aadama, nit ku ñuul, noonu la ñuy jàppee tubaab. Tubaab ak nit ku ñuul lu ñu wute der rek la, mais lu ne ci yow mu ngi ci moom. Te bakkan la yor di noyyi, kon mun nañ koo jàpp. Lépp dafa dépendre, maanaam nit ki boo xamee turam réel, turu yaayam, turu pàppam, mun nañ ko téye. Jàppal naa fi ay nit, ay tubaab ba sonn, façon xeet bu ne. Garab sax dañ koy yeew mu dee, waxatuma la bakkanu doomu aadama. Garab laa wax de, garab. Garab bi garab.
Garab yi di sax nii.
Dañ koy jàpp yee ko ba mu dee, waxatuma la nit.
Tey xam naa bi mooy nekk question bi nga xamante ni question yu mujj la, mais Bass, yi nga teg si layu bi nii, yi dañ daan gis mbër yi, mbër yi dañ daan gis ñu koy takk seen i dënn. Boo ñu ñëwal léegi si nii nga xamante ni nii mi ngi mel ni bopp la, lii lan la nii? Mbër yi moom dañuy gis ñu koy yor.
Xam nga li nekk fii ci taabul bi. Li wax naa la mooy yokku kattan. Lii wax naa la ba léegi ci kattan la. Lii luy yokku la. Lii bayre la, ku soxla bayre. Lii hémorroïde la ak soccet. Yaa ngi dégg, lii maanaam noot la. Lii puissance sexuelle la. Lii mooy butéel bi may formanté doomu aadama ak feebar bu mu mun a yor. Butéel bii moo jooxal ñu bari. Faj ñaa fi nit mu dem, nit ñi ne di wér na, ñu jaaxal kan moo lekk ko faj. Butéel bii moo leen di faj.
Léegi boo ñu bëgg, léegi lan nga ñu mën a wax si butéel bii nga xamante ne moom moo jaaxal nit ñi?
Butéel bi, feebar boo mun a yor laa wax, bu fekkee doo dee. Te seet naa ko fii, wallahi bu ma la ko joxee nga naan ko, nga nekk jigéen nga naan ko 7 jours da ngay jóg, nga nekk góor 9 jours nga koy naan jóg. Ñi may seetaan ñépp ñu jaar ci butéel bi, bu ma ko yëkkatiwee ñoom xamee nañ ko, moom laay fajee gaay ku fi.